Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm seen Buzz M TV. Mbir yi ma ngay gën a doy waar ci côté ki di président Ousmane Sonko, ndax ñii di waa L'Observateur ñoom nag tey jii nag dañu génn woon seen journal bi di wax que ne nag kii di président Ousmane Sonko maanaam tàqali ko daal dafa am digganteem ak ñi nga xam ne ñoo di waa Yewwi Askan Wi. Ndax moom Ousmane Sonko bi muy def déclaration bi tuddulu ñi nga xam ne ñoo di waa Yewwi Askan Wi, te waa Yewwi Askan Wi bi def seen conférence de presse bi fekk na kii di président Ousmane Sonko def na lii di déclaration bi ba pare, daf ko enregistré woon avant mu koy génne. Ñi di waa L'Observateur nag bi ñu génnee dañoo xëy di tiitre que ne kii di Ousmane Sonko daal maanaam moom tuddulu benn yoon ñi nga xam ne ñoo di waa Yewwi Askan Wi, mu mel ni daal daf leen a mere. Ndekete yoo demewul noonu. Kii di président Ousmane Sonko déclaration bi nga xam ne moom la njëkk def daal di nay remercier bu baax a baax ñi di waa leader Yewwi Askan Wi. Conférence de presse bi nga xam ne doon nañ ko def, mu nekk daal loo xam ne dafa mel ni ñi di waa L'Observateur li nga xam ne doon nañ ko def ba léegi dañ koy continuer di def, maanaam di tuumaal kii di président Ousmane Sonko, di ko waxal loo xam ne daal waxu ko, léppam loo xam ne daal lu bon la. Ñoom moom la ñuy gën a fësal ci seen journal bi. Fekkee ne lu baax la loo xam ne président Ousmane Sonko def na ko, ñoom lu nu mel duñ ko fësal ci seen journal bi. Mu nekk mbir moo xam ne doy na waar loolu dox ci diggante ñi nga xam ne ñoo di waa GFM ak kii di président Ousmane Sonko.